Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Nuyu naa la de, kontaan naa trop.
Foo jógee, Mbaye?
Ah, man xam man yow laay yow damaa jékki-jékki tey de ma fenn, dama ne xaaral ma dem seeti Aline, parce que man bi nga defee sa soirée ba tey retour yi may am dafa ëpp. Man gëj naa am retour yi de.
Te dañoo dóor Real, sama xol neexul waaye.
Eh, da nga.
Dañoo dóor Real.
Non, Real moom wax dëgg Yàlla dem dem Barça. Man bi ma juddoo ba tey Barça laa xam, Barça rek. Ah, xanaa rek.
Moo da nga ñàkk jom.
Barça, Barça yow xanaa xamoo jamono ji rek la neex la àdduna neex Real di ko kii, mais Barça dafa ta jàpp nga temps ay kii ay Ronaldinho, ay Samuel Eto'o, ay non man damaa xam football, temps laa xamoon football, mais temps yi mooy loolu. Waaw, man da ay Carlos People, comprendre nga?
Ka?
Carlos, ay ñoom People.
Puyol.
Roberto Carlos, waaw, ay ñoom People.
Roberto Carlos bi Real Madrid.
Wa barke non, Roberto Carlos. Real.
Fu mu nekkoon?
Real la nekkoon Roberto Carlos.
Barça nga commencé lim, bàyyi li nga def.
Non, mais joueur yëpp.
Puyol fu mu nekkoon?
People Barça la ne woon.
Kuy Puyol?
Puyol mooy waaju bëri karaw gi woon rek doon gojji.
Raoul fu mu nekkoon?
Waaw. Ak jigéen ay dessin.
Raoul fu mu nekkoon?
Kii xam na sa narawu Barça.
Waaw, Raoul nekkoon fe, Raoul fee la nekkoon en Real, moo tax set la daan def. Waaw, yow daan dugg Aline non ak kii ak.
Ma xool sa quarante ba année nga.
Yii.
Ma xool yow. Ma xool.
Mag laa, mag waale waase de, 87 laa. Waaye benn at la ma magee, mais Aline yéen ñëpp maa leen kii, man moom mag laa. Waaw, mag laa de. Waaye neen dama am sens parce que ku ñëw ku jug, xale bu ñëw ku jóg mën naa ànd ak moom. Waaw, yax bu ndaw laa. Wax na dëgg, wax na dëgg. Mais Aline, sa waay ngi nii ñii yow Aline mi ngi lay sant di la gërëm, gis nañ taxawaay bi ak say gaay yi. Waaw, dañ ngeen lu métti si jour bi, gis naa leen ngeen di yenu ay kii, xam nga.
Sama waay la.
Waaw kay, lii lay xarit di jëriñ.
Waaw.
Waaw kay, léegi Aline, gis nañ soirée bi keroog li mu neexee, Mbuur fees dell. Lu gëj a am si soirée, lu gëj a am si concert nga am nga génne keroog te da koo Mbuur. Ah, ñëpp ñëwal la, ñëpp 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 ñëpp. Wa ay ñoom kii xam nga waaye tamit woy fa woy yu neex yoo xamante ne woyu yéene, woyal la, feccal la. Ah, ne bi nga yégee mu félicité la ne la ni nga mën a mel parce que yaay doomu jaaga. Waaw, comme li dafa mel ne daa tontu parce que li nga waxoon si début bi, vidéo bi nga waxoon si début bi, waaw, loolu la la tontu. Waaw, léegi soirée bi passé na, xaalis bi dugg na.
Gisuma xaalis.
Ah, xaalis moom dugg na moom.
Gisuma xaalis. Maa ngi remercier waa Mbour yëpp.
Waaw kay, waaw.
Di remercier Sénégalais yi def déplacement bi yëpp. Ñi ci jàpp. Ñi ma gis, ñi ma gisul, ñi ñaan. Ñi jàpp ci événement bi, seen coono. Yow mi ak sa morom déplacé wu ñëpp, yéen a couvrir événement bi. Dama ne dërëm joxuma la ko.
Non, yow.
Yaa paasal sa bopp. Non, dëgg rek, yaa paasal ñëw jàpp Événement, sama waay nga.
Sama waay nga.
Am na ñeneen ci ëpp, ñeneen ñoo xam ne ñu ngi def même chose que yow. Maa ngi leen sant, leen gërëm, leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér, bàyyi leen fi. Ñu mën di tëgg ak yeneen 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 événement, incha Allah. Encore une fois, merci Mbour, merci au peuple sénégalais, sama xarit, ma sama famille ak ñëpp jàpp événement bi. Maa ngi remercier ñëpp, di ñaanal ñëpp, waaw.
Ah, événement bi dafa passé, ay woykat yu bëri di ma di si ne ma ne pourquoi nga yem si Wally rek rek rek, est-ce que du Wally rek ngay tëggal, est-ce que du Wally rek ngay tëggal?
Non, wax naa la ko biñ dajee stade bi. Nee naa la maison production bi def du.
Dul Faramareen Events AS7. Bu doon pour Wally rek nañ ci jublu. Dañ koy tuddee Wally Events wala Seck Events wala dara, maanaam yam ci kese. Mais dañu bëgg tëgg ñëpp. Production mënoo ko def nga bëgg yam ci benn artiste, tu vois. Mais Wally tam dafa neex a tëgg, ni ñu koy wax te mu mooy dëgg quoi, tu vois. Dafa neex a, waaw, dafa neex a tëgg. Xam nga, soo koy tëgg artiste bu am promotion boo xam la, bu am public boo xam bu am doole, macha Allah, bu mën tam li muy def, bu mën promotion, et day gën a yomb boo démarré Wally ba am benn statut, ba am benn base boo xamante ne yow xam nañ la ko ci côté production, ci côté événementiel ak lépp. Léegi boo amee chance tam am ñu bokk ndey ak baay, nga mën a am yenn privilège ci moom. Maanaam su ma soxlaa benn date rek, dama bëgg date tel jour, mu sacrifié wu defal ma ko, tu vois. Dañ ci profité ba am benn base bu taxaw, après ñu mën a song yenn artistes nànk-nànk. Mais du pour Wally kese, pour Sénégalais yëpp la.
Mais nee nañu woon soo tëggoon, soo mel ne ko tëggoon Pape Diouf première, nga xëcc Pape Diouf wala Sidi, moo doon ëpp buzz, moo doon am day am polémique, day yee showbiz, parce que showbiz jamono ji dafa xaw a kii.
Loolu xalaatu ñenn ñi la rek. Ku ne moom am nga droit wax sa xalaat. Am ñoo xam ne jàpp nañ ne boo woon Pape Diouf mooy ëpp buzz.
Buzz la woon.
Ne boo woon Sidi Diop mooy ëpp buzz.
Waaw.
Man jàppoon naa ne njëkkee ci Wally moo ëpp buzz. Xam ku nekk ak sa choix. Loolu da nga koy nangul ku nekk, mais Pape Diouf artiste mag la. Sidi Diop artiste mag la. Am ñoo xamante ne duñu ay mbalax man sax, artiste mag la. Mën nañ def beneen produit boo xamante ne bokkul ak mbalax. Nga woo ay rappeur, nga woo gars yi def afrobeat yi. Am na ñuy def musique bu gën a slow, bu gën a neex, nga woo leen parce que ku nekk am nga sa public bopp rek. Voilà, mais encore une fois moom, pour une première mënuñu woon am man sama avis, mënu woon am lu gën Wally pour une première fois moo tax.
Mais jàppoo ne daa am ay ñoo xamante ne dañ ma woo ne ma mais Wally ko tëgg rek, ah Alioune dafa nekk si ginnaaw rek, Wally ko tëgg. Te waxoon nga ma première kii, yow loolu laa njëkk a laaj. Xam naa ne vidéo bi su duggee loolu lañ may wax, c'est parce que loolu tamit man lañ ma wax. Dégg naa ay ñu ma xam ne ah Wally ko tëgg waay, ah Wally ko tëgg waay, bi affaire bi ci passé.
Ñu Wally moo tëgg événement bi.
Waaw, man leen kii dafa am kii boo xam ne moom lay lancé ak yooyu, ñu ne non, Wally ko tëgg.
Waaw, dégg ma même bu ko tëggee sax war na ko tëgg. Su ma rakam la ko tëggal. Tu vois, man je pense que su ma doon xaar Wally tëgg événement rek pour Wally ñëw tëgg sama événement, def naa ko bu yàgg. Parce que peut-être il y a 4 ans ci ginnaaw, 5 ans, wala Mohamed Seck jiitu ma ci, wala keneen. Wala moom ñi mu bokkal sama rak wala keneen jékkee ne ko tëggal ma rek. Voilà, liggéeyul noonu. Te même bu doon liggéeyul noonu, ñun duñ ko fekk ci loolu. Maanaam tey xam nga yéen a bokk ndey ak baay, da nga bëgg ko exploiter, bëgg am yenn privilège ci moom. Boo ko waree fay temps, déedéet, bàyyi ma fay la temps. Parce que bokk ndey, loolu du liggéey. Te li muy def ni liggéey la. Moom bu concert jàllee, il a des charges, am na musiciens mu war a fay, il a des déplacements à prendre en charge ak leneen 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 lu ko war. Kon ñun jàppale ko mooy am suñu xaalis yéene ko. Dem na ko lii lañ am, ñaata ngay tëggee? Mooy lii laay tëggee, waaye yow mën naa la tëggee lii. Parce que tamit ma wax ko, ñëpp xam nañ tey Wally lu ma tëggal, lu muy tëggalee ñeneen. Parce que tamit li mu bokk man bokk ko keneen. Waaw, man tamit su may comme li ma wax sànq, sama xel bu muy dem njëkkul dem ci keneen, ndax Wally ci Wally njëkk dem. Te amaana même bu amoon statut bi, man lépp may dama koy tàmbale ci sama mbokk. Mu gën a jege, xam nga, surtout une première fois dafa xaw a délicat nga dem jékki-jékki song benn artiste. Da ngay def dal, nga def nànk-nànk, am expérience ci Wally comme artiste mag la. Nga def artiste mag, nga am expérience ci moom. Après nànk-nànk nga song artiste ndaw ndaw. Mais événement bi, 100 francs Wally Seck demu ci. C'est pas parce que bugg ko, mais xam na ne loolu dimbaliwu ma benn, jëmaliwu ma kanam et que doonatul liggéey. Te lii liggéey laa ko bëgg def, soxla ma kenn ku ma ci jàppale di ma ci may ndimbal, non non non. Dama bëgg ñafe comme ça moom ni ñu koy ñafee tëgg Wally ak ñeneen artistes yi, ma ñafe ko moom jaar. Mais du événement Wally, du structure Wally, pour ñëpp la. Te lépp lu ñu ci mën def, soobee Yàlla, sama poche jógee.
Acca, su loolu weesoo, ñu ne bii di ñëw, kan ngay tëggal? Est-ce que mën nañ koo xam?
Non, ñooy nekk di xool ak staff bi nii, parce que on a une réunion peut-être dans 2, 3 jours, incha Allah. Après su ma jàppee date bi ak lieu bi, voilà, njëkk woo incha Allah, waxtaan ak yow, ñu toog waxtaan.
Mais waa gis nga ko say commentaire après Casamance ñi ngi wax, ah Ziguinchor, Thiès, si ñëpp a ngi kii Alioune Seck na fi ñëw, yow la ñu bëgg. Saint-Louis ñëpp, surtout Saint-Louis, gis naa commentaire yu bëri yoo xamante ne ay Kaolack, est-ce que mais Kaolack yii, Kaolack daa am borom. Alioune Seck kooku woo, kooku moom woo papa borom Kaolack, kooku moom lay a xawma lay la Wuu, kooku moom Kaolack moom.
Kooku bu ma defee sama soirée bi, moom laay njëkkal yóbbu def parrainage.
Kooku.
Xam nga yow, xam nga li ngay seetaane. Bu këram laa ko fekk pour boole ci événement bi. Maa taal sama oto dem ba këram.
Daa rus rek kon.
Dama lay wax pour wax.
Xam nga yow nit ñi nit rus la, xam nga nit rus la dafa métti. Nit ñi dañu la rus quoi.
Déglu, comme Yàlla def na yow mag nga, seytaane nga. Maa jóge fii, bind sama lettre dem ba këram.
Ah.
Fekk mu toog, ma yëgal ko sama événement, ne ko da bëgg naa nga jàpp ci et que gis nañ yaa ngi jiit ci li wëkk li wëkk lii. Defoo daaw, defoo ren, dañoo bëgg nga jàpp suñu bos, wan ñu yoon bi. Seede Yàlla maa ko fekk foofu. Kon kooku moom jàll ji leneen.
Kon kooku yow kon Kaolack ngay songu nii nii nii.
Sanguma Kaolack de.
Ah.
Sanguma Kaolack de. Incha Allah su ma defee réunion pare dinaa la fan laa jëm.
Ah, acca ñu wees loolu, di samedi Sidi Diop day tëgg Grand Théâtre.
Incha Allah.
Ñu Sénégalais di laaj Wally wala Alioune Seck, est-ce que di nga mën a ñëw, di nga ñëw?
Dinaa dem.
Di nga dem ànd ak sa jabar baali Sidi.
Ànd ak samay.
Waaw.
Sama jabar mën na bañ a dem, moom bëggul génn trop. Mais dinaa dem. Wally dina ñëw. Pape Diouf dina ñëw. Yenn artistes yëpp, ay magam na ñëw, ay rakam na ñëw, ñëw jàppale ko pour concert bi. Mu am ci ndam.
Kon Kon di nga dem kon le 5.
ba mu fees dell incha Allah. Dinaa dem, Wally dina dem soobee Yàlla.
Ah, kon loolu nouvelle la, te xam naa ne woykat dina ko bëgg parce que.
Waaw, dina dem, dina jàppale Sidi Diop incha Allah.
Ah, kon boog Sénégalais yéen a ko déggandoo, Alioune Mbengue nee na le 5 dina dem soutenir Sidi Diop. Waaw. Ah, Aline, ana beneen ana promoteur bi, yow kese, yow yaa nekk njiit bi wala man affaire bi ma xaw a dépassé, yow yaay njiit bi, yow yaa taxawal société bi.
Ma cee xeeb ni.
Ah, man affaire bi ma jaaxal quoi, ah.
Méttiwul.
Ah.
Méttiwul, dëgg Yàlla méttiwul. Soo ko gëmee def ci war. Am ci nga dëggu ci, tegu ci yoon bu baax. Ak nga jub ba pare. Bëggoo ay njuuj njaaj, bëggoo dara.
Waaw.
Di ci am ndam yu bëri ba pare. Am naa équipe boo xamante ne ñu ngi liggéey liggéey am solo.
Yii sa équipe bi kay keroog dama leen fan, dañoo dëgër, équipe bu dëgër nga woo ko nga yor.
Équipe boo xamante ne amul benn mag, ñëpp ay xale lañu.
Ah, ñëpp ay xale lañ. Ah.
Te ku ci nekk xam nga loo bëgg. Te loolu day gën a yomb liggéey bi, ngeen nekk ay xale bokk benn ambition. Ngeen xàccandoo dóorandoo, day gën a lépp day gën a yomb rek. Méttiwul de.
Te fan yi ñu ngi gis Wally mu ñu koy def benn polémique bu métti, ñu ne dafa commencé di yuuxu ay artistes ñu koy tëggal ak yooyu, wala loolu yow gisoo ko?
Suba naa la yóbbu kër Wally nga laaj ko ko, nañu ànd maak yow suba.
Yii Wally da ñemewu ma ko de. Wally dafa gis nga li mu toll.
Maa la ko gën a ragal nag.
Wally day dóore. Wally dafa Ah.
Maa la ko gën a ragal fuuf. Waaw.
Ah, kon yow da ngaa ragal Wally?
Papa la.
Ah.
Sama comme mooy Thione Seck kay moom, cër bi nga joxoon Thione nga koy jox rek. Ñëw moo ko de.
Mais yenn saa yi, ah, kon moom yow da ko ragal.
Waaw.
Keroog dama dugal Aline Seck, ah, Mouhamed Seck, ñu ne ñu bëri ñu naan wax nga dëgg, dañ ko faa gëj a gis, dafa bàyyi woon, dafa bàyyi woon, mais yow yaa tax mu ñëwaat. Lan ngay mën a leeral si loolu?
Mohamed bàyyiwul.
Bàyyiwul woon.
Mënul bàyyi structure magam.
Ah, bàyyiwul woon.
Non, dafa nekk ci benn business bu ñu taxawal. Te amul jot. Am ñu ci ay déplacement tout le temps. Mooy lu mu nekk Sénégal bëreetul. Kooku mënul nekk constamment ci liggéey Wally bi. Mu écarté wu, am ku mu boole ko Wally, ñu continuer liggéey bi pour mu teg ko ci yoon. Autant moom ñu ñëwaat. Mais Non.
Kooku mën nañ koo xam. Xanaa tons la, tons.
Ah, tons moo fi jiitu tons, tons bokkul, tons moom nijaay Mohamed la.
Ah, tons ni yaayam la.
Dafa am ci, ah, tons bi jógewul ci ay turu mbedd rek, suñu tonton la.
Ah, tons.
Suñu mbokk la, xam nga.
Ok.
Cër bu mu am ci Wally, amaan ñi ko am ci Wally bëriwul sax.
Tons, ah.
Waaw, moom nit ku baax la, ku bëgg Wally, ku bëgg njaboot gi, ku xam li mu bëgg. Day conseillé Wally ci lu bëgg, di ko def lu baax, di ko éviter loolu lépp lu bon, xam nga. Moom nit ku baax la, maa ngi nuyu de passage di ko.
Ah, wax nga dëgg, bii passé moo ma dugal, dañ maa téye woon support moo ma dugal.
Moo ñëw ba ci man ne ma sa badge fàtte naa la ko jox.
Ah.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, moo ma dugal de, damaa gis rek.
Nit ku baax la.
Ah, parce que yenn saa yi damay taxaw, gars yi si tam ma ne ma mbay dañ ko téye.
Non, yow kenn la téye, yow kenn la kat waa kenn war
Waaw, gars yi loolu lañ may def nag foog yenn saa yi. Ah, man moo tax du ma jubóog Wally, ah.
Mais da ngaa réglé wul nag. Réglé moom defoo ko dara.
Xam nga Xam nga bi mu toroxalee xaali mbay, xaw ma amoon naa ko mais dugaluma ko.
ngay wax.
Ah, léegi damay sutura, ah, damay kii de, yeneen ñeneen ñi la. Du xaali mbay, xaali mbay moo yor tung bi di.
Du moom.
Mbalax Xaadim Mbay moo ko yor.
Ah, mbalax, ah, wax nga dëgg, mbalax mbalax la de. Mbalax kan moo ko yor kon? Kon Njaga Ndiir la. Njaga la. Njaga sama xarit la, xam noppi dafa ma ko bëgg. Day julli rek, day julli rek. Boo ma fekk mu ngi julli. Dem naa ba këram rek fa ndékki fa. Mais Aline, suñu weesoo loolu, ñu ngi tey sax dañoo xëyee lu naqari sa nga xam mooy moo doon seen goro, sa digganteeg Bougane ak li mu meloon ci famille bi, tey mu wuy ji tey.
Bougane moo ko Wally, comme ne ko sànq, ñoo bokk cër ci kër gi. Comprendre ku doon denc seen taaw moom taaw la rek. Te sama waajur muy nekk ci kaw suuf dañ ko nangul jox ko jël taaw bi mu mëtale ko nag. Xam di doxal ni mu ko waree, di nekk fi pour ñun, waxtaan, conseil ak lépp. Ci li mu nekk nag, xamaguma ban position la nekk. Gis naa tey woo nañ ko, dinaa koy ñaan mu génn ci lu mu gën a gaawee. Yàlla def ko ci ndox mu sedd, dara bañ ko ci dal, ñu bañ ko toppee dara, léegi mu delluwaat ci njabootam, parce que déjà moom njaboot bi mu bàyyi këram moom dañuy dund rek xaw naa métti. Boo ci yokkee sa papa nekk ci yenn condition yi day gën a compliqué. Ñun ñaan mu dellu ci këram jàmm, ci jàmm ak salaam, delluwaat ci njabootam. Te waaw, li may ñaan Wally rek laa ko ñaan, wax dëgg Yàlla.
Waaw, léegi kon maa ngi tëj bu kon su maanaam daal soo jàppee dat rek.
Incha Allah.
Di nga ma ko leeral. Man nag, man wax dëgg Yàlla, Saint-Louis laa ko yéene première, parce que Saint-Louis commentaire yi bëri na trop ak ñi ma waxal Aline mu yóbbu, waxal Aline. Am na koo xamal maire boo xam dama ne ko man li ma gis Aline bëriwul. Ah, man Aline ma ko gis bu ma ko waalee yem, li ma leen gis bëriwul. Ah, day xaar léegi su ma jàkkaarloog moom naa ko wax léegi. Saint-Louis daal Saint-Louis moom bëgg naa nga njëkkee sooy génn kii nga njëkkee Saint-Louis.
Naa la ko defal yow bu
Parce que promoteur boo xamante ne ñëw nga def benn moment ñëpp taamu la. Kon wax dëgg Yàlla, sénégalais yi sas nañ la.
Incha Allah.
Waaw, sénégalais yi sas nañ la trop. Ah, waaw, sénégalais yi sas nañ la parce que promoteur yi bëri nañ fi. Xam nga jotoo kenn. Am na ay promoteurs yu bëri yoo xamante ne jël naa leen ay interview, ñu tëgg nañ Wally, mais au ma retour ñu woowuñu ma. Mais yow nag dama laa kii, ñëpp woo ma ne ma waxal Wally indi ñu fi, waxal Wally indi ñu fi, mu indi fi Wally, waxal Wally mu indi fi Wally, Mouhamed xaw ma Aline nu fi indi Wally. Kon loolu kon kii la, sas la.
Naa ko gérer.
Ah.
Incha Allah, Yàlla na ci yegg jàmm rek, incha Allah rabbi.
Ah, jaajëf waay.
Te ngeen gën a suivre Mbaye Lambar TV, ngeen jàppale ko, xam nga.
Ah ok.
Yàlla defal jàmm, nga dem ba am télé bu mag, comprendre, nekk directeur. Non, yow ba mu nekk directeur, da nga réglé wul. Non, Yàlla may la nga, Yàlla boole ak directeur bu baax, bu tey, bu qualifié, nga am say milliards tot dawal ci oto, ut chauffeur, parce que réglé woo, doo dawal. Nga ut chauffeur. Yàlla may jabar ju baax, jabar ju barke, Yàlla ci amee milliards ci barke Serigne Touba.
Ah, loolu moom bëgg naa ko moom, jabar. Oh, jabar moom.